Moo tax ñun du ñu nangu ko nu xaajal sunu diina, nañu wëccee leen Yàlla jàkka ji, mbedd meeg marché bi wëccee leen ma ko, duñ la ko wëccee. Ndax ki ko moom lañ gëm ne moo ko moom. Yow dañoo gëm ne ab jaam nga ci biir jaamam ñi, moomeef nga ci biir moomeefam ñi. Ñoog yow dañoo war a ànd jébbulul Allah subhanahu wa taala. Wax bu yàqu la, wax bu yàqu la kuy wax wax ju demee nii di wooteel Yàlla bi wooteem bi, ñu ne ñooñu politique leen yitteel, nguur lañ bëgg. Ñun soxlawuñu nguur, déedéet, dañoo bëgg nguur dellu ci loxol buur bi Allah subhanahu wa taala. Bu boobaa nag ku ko mën a jiite jiite ñu, waaye nañu jiite ci li Yàlla gërëm. Soxlawuñu nag nguur goo xam ne dafa féttéerlu ci kaw Allah subhanahu wa taala, nguur goo xam ne ci kaw bànneexu bakkan lañ ko teg, lañ ne soxlawuñu ko. Ku ñu bëgg a jiite ku ne ñu contre la, wan la ne fa nga jëm jëmuñu fa, ànduñ ci ak yow. Loolu moom na leer ci sunu bopp ñun ñëpp. Ñi jëm ci Yàlla yëpp nag nii lañ mos di mel, yal nañ ci Yàlla boole. Lii moo nekkoon ñaari tomb yi, incha Allah ju denc ñaari tomb yi des ba aj ba ji di ñëw bu soobee Yàlla. Am na nag benn yëgle bu ndaw boo xam ne ñu ngi koy fàttaliwaat sunu bopp, waxoon nañ ko fii keroog ne 20 fan ci weer wii bis bu symbolique la, bis bu màgg la, bis bu rëy la. Ndax dañu seetlu benn agenda pro LGBT ci réew mi. Ñun waxuñu ngóor jigéen de, agenda bi la ñuy xeex ñun. Agenda bi mu ngi ci éducation bi, mu ngi ci ministère de la santé, mu ngi ci ministère ba nga xam ne moo yor wàllu xëy yeeg ngont yi di ko séddale. Ci gàttal mu ngi ci 24 ministère. Ñu koy tuddee genre. Agenda boobu nag ñuy xeex, juróom-ñeenti nit ñu bokk ci sunuy député taxaw ne du fi am. Moo tax ñu ne nanu fas bis boo xam ne daañ ca dajaloo ñun ñëpp, wane ne ànduñ ci agenda bi nga xam ne yàq sunu njaboot moo ko tax a jóg, yàq sunuy sët moo ko tax a jóg, yàq réew mi ko tax a jóg. Te agenda boobu mu ngi déroulé ci réew mi. Ku xamul nag mooy wax ne ñun ngóor jigéen la ñuy xeex. Ngóor jigéen lu tuuti la ci la ñuy xeex. Ñaareel bi ci li tax ñu woote ci bis boobu mooy la criminalisation de l'homosexualité. Dañ koy fedd li di ko wax ak a waxaat. Réew moo xam ne nee nañ nangu nañoo criminaliser càcc, siif, maanaam mooy ëpp doole jigéen wan ko ko. Nangu nañoo criminaliser lu ñuy tuddee terrorisme boo xam ne ñun mosuñ ko fee gis. Ku fi mos a gis kuñ ne kii dañ koo jam paaka, ab terroriste boo ko jam paaka, wala sax pousse rek, wala ñooy da koo dóor mu daanu, mos na fi am. Kon gisaguñ fi loolu te criminaliser nañ ko fii. Dellu ko recriminaliser, dellu sax jël ay actes yu bari criminaliser ko. Pour lan? Yéegal leen ci li ñuy tuddee terrorisme. Réew moomu ñu yëkkati ne nañ ci boole criminaliser li ñuy tuddee LGBT, agenda bi ñu ne bu leen taal fitna, yaa taal fitna. Ñun criminaliser wuñu ko. Te lee ay sàmm jógoon ne nañ ko criminaliser, lee ay soxna jóg xeex ne nañ ko criminaliser, lii nag réew mee jóg ne nañ ko criminaliser. Loolu lañ bëgg a dëggal pour assemblée respecter réew mi. Ñetteel bi mooy respect de la souveraineté du peuple. Dañu war a xam ne peuple bii dafa am sañ-sañam, daf ko war a am sañ-sañu doxal ko. Ab peuple ak seeni kilifa waruñoo signé benn mbir ne nan ko def, juróom-ñeenti nit taxaw ne du fi jaar. Kooku amul benn respect ci peuple bi. Kon 20 fan yii di ñëw ci weer wii, lii bokk na ci li ñu tax a daje. Ñeenteel bi mooy respect de la loi pour ñëpp nag. Loi dañ ko war a respecté. Kon penc mañ koy tëralee waruñ ko faa jalgati, salfañe ko. Te ku ne xam na ne proposition de loi bi dafa waroon a jàll ba ñëwaat plénière. Kon arrêté ko, rejeté ko, kooku violation la buñ violé Sunu luwaaw réew. Loolu bëgg nañ ko faa wane ba wane ne Assemblée nationale loolu ñu def salfaañe yoon la. Bi ci mujj nag nga xam ne mooy bu juróomeel bi, mooy sunu jikkoy doom yi ak sunu jikkoy njaboot yi lañ bëgg a aar ba dara du ko salfaañe. Kon mbokk yi, lii moo ñu tax a jóg, moo ñu tax di woote insha Allah le 20. Ku mën a dem ku ne dem gi jaamu Yàlla la, ndax nu mbooloo ma gën a bëree danañ gën a xam ne lii càkkutéeful mbooloo mi la, askan wi la. Yàlla mooy barkeel seeni xëy, mooy barkeel seeni ngont. Bu kenn yaakaar ne benn bis boobu muy dagg dem ngir dooleel lu Yàlla ne nañ ko dooleel dana wàññi dara ci sa wërsëg, déedéet, da koy gën a barkeel sax insha Allah. Bu boobaa nag képp koo xam ne am na lu mën a dimbalee ñiy dem, mu diw 20 ba 1000 ba 2000 ba loo man def ko ca ñi nga xam ne amuñu paas, bu woto yi taxawee ñu mën caa dugg dem. Dana am numéro boo xam ne incha Allah bu ñu sëlma dañ ko joxe. Yàlla ñu Yàlla def dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne dañuy militer te duñ mos a yox yoxi. Yàlla ñu Yàlla def jullit ñoo xam ne dee ci topp Yàlla moom lañ gën a sopp ni dund ci mooy Yàlla. Mawtun fi taati llah xayrun min alxayaati fi maasiyati llah. Allahumma ij'alna min warasati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ruuxan wa qalban aqlan maddatan wa maanan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.